Yéen a ngi fàttale ko benn théâtre bu daan daw 2STV, muy wane valeuru ndongo daara ak njëriñu jàng alxuraan. Ku jóge ko ci daara ji, papaam ñëw mu yor société bi. Maanaam théâtre boobu, série boobu, ki bind série bi ci daara la jóge woon. Dem na ba ci Maam Maxtar Gueye Jamra ngaamam yu wow yi, wax ko affaire série bi. Yaa ngi dégg? Maam Maxtar Gueye Jamra na ko dinaa ci wax ak ma oustaz Matar Sarr, borom lex yi mel ni ku guux soowu yaawur. Booy bi wër na sàmm jikko yi pour ñu dimbale ko. Ñoom ñoo fiy ñëw naan infidèle, fidèle, infidèle baaxul, un café avec baaxul, théâtre yi baaxul, di duul rek. Ñu ne ñoom dañuy xeexal daara ak seen yu cëkk ak seen xutu xatta yu mën a ñaq. Booy bi def loo xam ne dafay valoriser daara ak nitu daara. Maam Matar Gueye Jamra ngaamam yu dugg mel ni karbat, jéem bi mel ni kubéeru màdd, ba tey waxu ci. Matar Sarr mbaggam yi ni butéeli fologong, ba tey waxu ci. Seen yoon nekku ci. Te tey ku fi defoon série bëgg publicité amoo ko, ñu jox la publicité gratuitement. Waaw, série bi boo demee fi mu koy fóonee, fi mu ko wanee, parce que ay caga yuy làqatoo lislaam ngeen. Gis ngeen booy boobu 30 quelques millions la frais, 30 quelques millions la frais pour valoriser doomu daara ak daara. Dem na ci Matar Sarr, dem na ci Matar Gueye, ñu tëj seen gat, kenn waxu ci ci ñoom. Doomaraam imbécile yi ñu doon. Amaluñ daara benn njëriñ. Lu yàqu ci daara yi ñoo ko yàq. Lu yàqu ci daara yi ñoo ko yàq. Tey man Cheikh Ahmed Cissé su ma amoon film bugguma dox, ñoom ñoo koy publicité. Wallahi yéen ak may seetaan Sénégal dëgg neexul. Ñun borom ñaari tur yi leen xamoon, mais drapeau góor jigéen, sàmm jikko yi ak Jamra ñooñu ko wan. Yaa ngi dégg, ñooñu ko wan de, ñooñu wan drapeau yi. Bu Waly taxawee ci lumière ñu ne góor jigéen la. Ñooñu jàngal góor jigéen, indi ko suñ nopp yi ba mu doon lu normal, luñ banaliser. Ba boo gisee góor jigéen muy live sax danga koy tappate naan ko yow rek laay topp, yaa fi nekk. Parce que den ñu normaliser góor jigéen, ñoo leen defal promotion. Waaye doomu daara bu génn ci daara, jàng école, bind xam-xam, def série, frais ci 35 millions, Matar Sarr tëj ci gatam, Jamra tëj ci seen gat. Ustaas yi nga xam ne, attention, dafa am ustaas yu bëgg alquranul karim, jàng ko di ko jàngale yem ci daara yi. Ustaas yooyu yàlla na ma leen yàlla fayal, waxuma leen. Ustaasu doomaraam imbécile ñu mel ni imam kii, imam nan silla, imam mu sant silla te mën a dul rek, boroom ngaam yu bañ yi mel ni dayi digg yoon te day ànd ak Matar Sarr. Ustaas yu mën a fen yooyu noonu ak ustaas yi bës yi, ustaas yi nekk ci fa, ustaas yu yooyu laa wax man, maanaam ñu bon ñooñu nga xam ne lu yàqu ci daara yi ñoo ko yàq, lu yàq ci alquran yi ñoo ko yàq. Waa Mbàkke, non du Mbàkke Silla, xaaral, mook Baye Assane Mesere ñooy toog. Assane Mesere, Assane Mesere ak imam, xaaral dina ñëw. Ustaas bu mën a duul la. Mu ngi nii, imam Babacar Sylla. Imam Babacar Sylla ustaas bu mën a duul la. Babacar Sylla la tudd, mu ngi nii. Xool ko, ngaamam yeeg mën a fenam, ni mu bëggee jigéen nag, ni ngeen koy gisee nii. Maanaam imam Babacar Sylla mi ku mën a fen la, moom ak ustaas Makhtar Sarr ak maam Makhtar Gueye. Lu yàqu ci diine ji Sénégal ñoo ko yàq. Ñoom ñett ñii, booy bi bind série nga xam ne série bi dafa waroon a mel ni Cœur brisé, série bi mel ni un café avec, ak série yu ñu naan dafa bon di ko xeex di leen may promotion. Non, Sénégal yéen xaw ma kañ ngeen di yeewu. Xam ngeen série yi nu muy demee? Da ngay bind ut ustaas na ko ñaanal ma ci.
Yëkkati benn 3 millions jox ko. Déglu leen ma bu baax. Na ko oustaz critiqué ñu waxal. Da ngeen mus a gis série bu ñu yóbbu tribunal ñu tëj ko te demut? Dañuy kaas kay série bi am saison 2, saison 3, ñu dem ba yow miy seetaan série bi mu leer la ne série bi mënta continuer, ñu door a dagg indi beneen. Même personne, même groupe, même maison de production. Système la. 3 millions ngay laal oustaz naan ko ñaanal ma, nga dem kenn dal ne oustaz mais yëngalal affaire yi def ci bës. Doomaraam ji sant Jaañ nu mu tudd, paa bi rek te mën a duul di muuru nii, paa bu mën a duul bi rek toog naan waaw affaire bi nanga, paa bi rek nekk ci YouTube bi. Jaañ la sant de. Xaar léegi te ñu bindal ma tur bi. Paa bi daal ku ñëw mu critiqué, ku ñëw mu critiqué di musóoru mel ni Momar Jaañ. Momar Jaañ xam nga nu muy def? Càppande non, Sénégal neex na. Momar Diagne danaan waaw dugal leen ko YouTube gaaw ba vie yi bëri ñu door ko wàccee ci TikTok bi. Ma ne ko YouTube Louga ku amoon xam-xam ndeysaan màndu ci jaami Yàlla yi, waaye Yàlla falut kenn mu àtte jaamam ñi. Lay Momar Diagne bàyyil jaami Yàlla yi ak Yàlla te toppatoo ji sa soxla. Dem na ba ridicule, dem na ba tardé, parce que moom bi Ousmane Sonko indee xam-xam ci politique, Jomaay indi xam-xam ci politique, moom gëm-gëm ak xam-xamu diine la politique yi jàpp nit ñi di xas rek ngir Pastef. Te Cheikh Omar Touré radiallahu anhu mu ne kuy uti xam-xam ngir weerante, barke xam-xam moo lay daw. Moo tax nga gis nit ñi am xam-xam te mënuñoo jëriñ kenn. Mu jàpp nit ñi di xas rek. Modou Fall nga xacc xas, Oustaz Mohamed Mbaye nga xacc xas, ku ne nga xas ko. Yonent Yàlla Xaaroona, yonent Yàlla Moussa ak noonab Yàlla bi Xaaroona war naa leeral lépp. Xaaroona nekkul ci jubta, Jibril la ko yar. Moussa Firawna nekkul ci njubta, moo ko yar. Mu màgg ci kër Firawna, Yàlla def ko yonantu. Kii màggee ci Jibril mu doon noonab Yàlla. Keroog ba mu defee bàkkaar wu rëy ba Moussa wax suuf muy wann ko, ba mu pare Yàlla daf ko ne xam nga lu tax bi mu lay jéggalu jéggaluwuloo ko? Moussa na ko déedéet, mu ne ko parce que bindoo ko, man mi ko bind maay boromam, su ma jéggaloon ma baal ko. Bis nekk tey suuf si dootul déglu kenn. Ku xool Yàlla foofu bàyyee ko ak jaamam ñi. Waaye lislaam du am ndam fekk ñu ngi am lobby ci suñ biir. Lislaam du am ndam fekk kuñ yaakaaree diine mu ngi nekk, fekk kuñ yaakaaree diine mu ngi toog nii nekk blogueur. Xam ngeen lan mooy blogueur? Koo xam ne bët bu set am na lu mu war a wax. Benn Cheikh Ahmed Cissé wax na xam-xam juum na, nga teg ko xas ko saaga ko pour nit ñi mën laa seetaan. Mer gu nit ñi mer ngay utiliser ci turu Yàlla. Mer gu nit ñi mer ngay utiliser ci diine l'islam. Mer gi nit ñi mer ngay dalalee seen xel, bëgg seeni vie pour sa intérêt propre bopp. Loolu Yàlla taxalut laa jóg. Su boobaa yaa ngi ñàkk lu bari. Mooy man kaana lillaahi, lillaahi gi mooy dend, mooy génn. Man kaana li suma poos, kaana nit ñi nekkal suma poos. Manipulation baaxul. Série boobu mënta dem. Yow, yéen ñiy seetaan borom série bi, ki bindoon doomi daara jooju génn ci daara, bi mu génnee ci daara dem yor entreprise, ngay valoriser doomu daara. Bu dee yaa ngi seetaan wala sa mbokk di seetaan, bëgg naa am rapport ak yow, Andala Buri dina sponsorisé te di ngeen gis saison 2 bi. Te man fii ma toog dinaa waxtaan ak ñaari borom société, buñ ma ko nangulee suba ma ñëw na la dinañ la sponsorisé. Loolu mooy xeex bu noble, loolu mooy li war a dem. Te incha allahu, incha allahu, àdduna yépp dinañ yëg li xew, parce que lii ma dégg dinaa la jël fii teg la live, nit ñi di la seetaan, te série bi dina am buzz. Te man leer na ma ne Adamo dina ko publicité, dinaa ko ko wax. Kaliphone Sall mu baax mi dina ko publicité, Rox dina ko publicité ak Tons. TikTok bi lu ñu puus mu dem, te ñii ñëpp nit ñu baax leen. Man Cheikh Ahmed Cissé dinaa nekk sponsor leader ci loolu. Te su ma waxee ak Aziz Ndiaye Zador dina ñëw, su ma waxee ak Elimane Lam Cheikh Kacha dina ñëw. Waaw, ñaar ñi ñoom ñi nga Màkka, dinaa waxtaan ak ñoom. Bu ñu ma ko nangulee suba ma nga am nga ñetti sponsor. Wallaay Ceddo Murit moom baax na lool, waaye pauvre la, amut mooy. Mais moom dina féetoo incha allah, macha allah. Ba pare bu série bi génnee dina partager aimé. Waaw, Andala Buri moom di ngeen ko ci gis. Doy waar soq régu gi yépp dina ci saf sap, dina publicité.
Ma may leen doole ngir ngeen wane valeuru daara. Loolooy xam-xam, loolooy nit ku bëgg njëriñ. Waaw, loolu lay def. Kon bëgg naa rapport ak kooku. Miel bi yéppay bokk, ñu dugal ko ci biir série bi mu saf ci sàpp. Waaw, ñuy toggee diwlin Zador bi parce que Aziz doomu daara la. Aziz Ndiaye day bind saafara, day bind téere, day wirda. Du nit yi kii rek de. Ilimaan la moom benn patron la mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo ko tooñee mu boole la ak moom, boo ko bégalee mu boole la ak moom, moom méttiwut moom. Waaw, série bi wallaay xaw ma turam sax, waaye benn ndongo daara moo ko bind. Série bi da daan daw 2STV. Yéen tamit toppkatikaay, nu série bi tudd? Série ndongo daara, nu série bi tudd? Gis nga nit ñi xamuñ sax nu série bi tudd. Ma def ko yu pël bi waaye ndey lii waay. Ah, série bi ci moom laa xamul nu mu tudd. Xaaral ma woo nante bi ma duulal affaire yi. Série bi non du wiiri wiiri, non du taalibe. Yéen moom bàyyi leen woon ne seen xalaat xamuñu ko. Tuni doomi gaynde, doomu gaynde je pense. Xaaral ma seet doomu gaynde. Doomu gaynde. Ah, du doomu gaynde waaye série bi nu mu tudd? Fast and Furious. Yow moom da nga réew yow. Xaw ma ko, suma taalibe yaa ngi may dofloo fu mu nekk nii. Heaven man ngay tooñ naan ma Fast and Furious. Yàlla baax na. Xaadim Njaay Zidane, bàyyil su ma nekkee live nga may woo. Xamal heure bi nga ma war a woo ak heure bi nga ma war a woo. Respectel suma vie professionnelle ak suma vie privée. Amal loo ma benn njëriñ ci kaso gi laa la xamee. Yaa ngi dégg, bugguma ko wax ci live bi nit ñi di dégg, ñu xam ne man kaso laa la xamee woon, ñu xam ne tëjoon nañ la kaso. Fii leen la tëj kaso nga naan Dubaay nga nekk. Bàyyi ma Xaadim Njaay Zidane Mariste. Xaadim jël nga ku waaye ki def ma sonnal waay te napp ma nag su ma wooyee rek naan ma jël ma. Série nitu intérêt. Non non non, yow moom du série nitu intérêt, du nitu intérêt de. Série bi xaw ma turam. Mama Rougui looy ree? Nu série bi tudd? Café avec. Ay waay Mia Bama. Mama Rougui. Xaadim Njaay Zidane tontu na. Ay bal lay wax.
Man yàqu naa ba pare, yaxel rek laa xaar, yaxel rek, amul benn problème. Barke Alxuraan karim, gisuma ko sax, man seetaanuma lool, xaw ma sax foo nekk.
Kii amul jom, nee na moom yàqu na ba pare, yaxel rek lay xaar. Xaadim Njaay la, Mariste la dëkk, papaam bari alal ni nekk Bawol Bawol. Moom ci kaso gi laa ko fekkoon, mu naan leen non dama demoon France, dama demoon fii. Ma ne ko France càmm yaa ngi ci kaso gi. Foofu laa ko xamee de. Man moom defuma dara, man defuma dara, man moom wax ju rëy leen ma tëjee kaso. Waaw, man moom wax ju rëy rek leen ma jàppee, waaye Xaadim Njaay moom am na luñ ko jàppee moom.
Mais Cheikh, xoolal, moom laay waxal nii téléphone.
Moom man ki ma jox kaa bi ci boppam moom laay woo ni jëlut.
Hee Xaadim, yàqu nga. Benn xale bu jigéen nee na ma da doon duul naan Dubaay la nekk, ndeke moo ngi ci miir yooyu yu gudd yooyu. Xaadim Njaay waa bu Waali Sekk moom la. Dégg nga li kii wax naan da doon duul naan Dubaay la nekk, ndeke mu ngi ci miir yu gudd yi. Xaadim de, xoolal, ci miir yu gudd yi la nekkoon. Ma fekk ko fa nag, xoolal ñu nekk gaayin. Ay waaye suma yaay du bete bete ba ma nag, man suma yaay ji dara safu ko, nee na bete bete. Ma ne Xaadim Njaay Zidane bi leen doon wax ne dafa demoon Dubaay, demutoon de. Man ak moom ñoo nekkoon ci kaso gi, dañ ko tëjoon kaso. Waaw, loolu moom na leer moom. Dama bugguma sa ngeen yëg ko, waaye dama bañ rek réeroo am suñ diggante man ak yéen. Xam nga duñ nëbbante. Ma ne ma yëgal leen ko rek pour balaa réeroo di ci bañ a am. Yoonu daara ji, yéen daal xamu leen turi série bi. Gis ngeen de, mu ngi nii de. Turi série bi sax kenn mënu koo xam. Xaadim Njaay bi Waali di wëy, Xaadim Njaay boobu la, te mu dëkk Mariste, mënoon football, ñuul nii, ndong li sew. Waaw, te muy nekk fële fii, waaye nu mu tudd, tapis vert lu bari. Xaadim Njaay boobu la, nit ku baax la. Waaye fa la ma fekkoon ci kaso gi. Mu ngi ci néeg bu ndaw bi, numéro 4, chambre 4 la nekkoon. Non, chambre 6. Moom néegam nag, sa lali bopp ngay am, kenn am lali boppam, kenn nekk ci kaw, kenn nekk si ñoom ñeent rek ñoo fay nekk. Fa leen ko tëjoon. Léegi bu may dem télécentre romb ko, e fils Xaadim, mu naan ma waa sëñ bi rek dagg. Ma ne ko yow dégg fi yàgg di suma jour anniversaire la 23 la libéré. Pape Diouf indil ma lekk.